Wéeruwaay.com, site yéenekaay bi jottali xibaar yi ci xew-xewu Sénégal ak bitim réew. Wéeruwaay, télévision digitale bi waxtaanee njàngale, sport, wérgu yaram, politique ak yeneen ak yeneen. Pour jokkoo ak ñun yomb na, suñu contact email contact@weeruwaay.com, téléphone 78 222 78 78. Bu leen fàtte ñu ngi ci Facebook, Instagram ak Twitter. Weeruwaay.com.
C'est bon, ni ma leen ko waxee woon rek, bàyyiwuñu kenn. Lépp li actualité dañ koy teg fii ci table bi, leeral lépp mu leer. Waaw, lu nu saf la ni wax. Artiste comédien de la jeunesse, alias Tyco Faramareen, Reba Dof. Sénégal, lan moo tax duñ waxante dëgg? Lan moo tax duñ waxante dëgg? Ah bon, Macky Sall temps yi ñu ngi koy jël du ko dugal ci média bi fu ne, di ko kii ak seen kii yooyu King Baba. Waaw, mais Sénégal benn bopp la, ñun ñoo ko moom. Macky Sall tey bu demee ba ni couvre-feu 21 heures Thiès à Dakar, mais nan waxante dëgg, feebar bi du guddi lay yokku, non. Tata yaa ngi nii day fees dell, dañ lay tànc. Boo amee asthme, faa nga wàcc oto bi sax respirer tuuti. Ñi gàtt xel ñu bu la xoolee danaan da ngaa corona, ah. Mais yooyu faa ñu ci bàyyi xel. Léegi da ngay dugg ci kalandoo sax, da ngay rus a sëqana, parce que boo sëqatee ñu ni diw dafa corona, ah, kooku kuy góor da nga koy bañ tamit. Nan waxante dëgg. Mouhamed Ndiaye, xaw ma, je ne sais pas, Mouhamed Ndiaye, Mouhamed, ngir Yàlla wa rasuuli, man chaque matin yaa ma yee sa réew. Gis nga, wax dafa am mbaar, am mbëpp ak mbàllarti. Mouhamed, doo mbëpp, doo mbàllarti, yow da ngay mbaar ak bismillah ci yéene kaay, mais non. Ba baax nga, c'est gentil, ku mën wax nga, ku mën li ngay def, mais bàyyi yuuxu gi ngir Yàlla, sa waxukaay gi dina la romb de. Barki njool Màkka laa lay waatal. Gis nga Mouhamed, ah, del mbëppu, des fois ngay mbaalarti, mais yow mbaar rek, ah mais non. Waaw, man lu ma metti dama koy wax, parce que man chaque fajar yaa ma yee quand même, non. Oui, allo, waaw, mu ni ah waaw, yow xanaa da nga defe ni mbir mi moom ceeb la amee, mais da ngay déglu. Waaw, bul fàtte ni tam man ngay waxal. Waaw, man dama am capacité ci dëkk booy wax, man da ngay wàññi sa baat tarkal. Man xam naa ni ku kii nga, macha Allah, parce que am nga ay ñoom kii, ñoom balcon, ñoom doodaan, man xam naa loolu, mais booy wax ak man da ngay mesurer say parole. Waaw, baax na, loolu dinañ ci wax après. Après nga jël ma ci suuf rek, neexoo bañ moom, waaye jël ma ci suuf rek. Waaw kay. Ñoom xanaa dañu defee ni mbir mi ceeb la ci koo faramaare rek, ñu defee ni boo doonee faramaare rek yaa ngi àdduna. Mais tam dañu waxante dëgg. Asu Lawbe mën na maa jur, mais Asu Lawbe mën na maa jur. Asu Lawbe meer la, màggat la. Bala may fi mu ne yàq na gone, bala may def léegi da ngay taxaw di wax ak gone sax mu naan lay fundang fandang fundang, mais non. Asu, man boo ma woowee fii naa may da nga boo parce que ci ko fara, ah bon, yow kon faramaare gi moo tax nga bëgg ma, ah.
Mais non, mbir mi du cër. Macha Allah, war nga mel nga na nga war a mel moom. Waaw, sa tàndarma gudd, sa tàndarma yooyu noonu di nekk sa kii yi ngay dox mu naan ki cekk, waaye mais xale bi moo sexe waaye parce que ras la asalaawe ngir Yàlla bàyyi fundang ak vandang, yàq nga xale yëpp. Man yaa tax sama doom yi bugguma sax ñu yaroo fi, ndax lépp ñëpp la ni fundang. Man xeetu wax yi vulgaire yooyu laa xamul mooy lan. Gis nga Sénégal lii moo leen yàq. Xale yi dañuy jël xeetu wax yu xam ni duñu xam wax bi nu mu waxoo du. Léegi da ngay gis ku papaam woo sax mu naan waa papa fundang vandang. Mais tam Sénégal a ngi nii, lu neex waaye def, lu neex waaye wax. Am na yeneen ak yeneen yu xam ni war nañ ko teg fii si table bi, leeral ko mu leer, lépp dafi xaj. Man ak yéen ci jamono bi ñu toll tey, dara du yomb. Di ngeen xam ne man ak yéen la.
Wéeruwaay.com, site yéenekaay bi jottali xibaar yi ci xew-xewu Sénégal ak bitim réew. Wéeruwaay, télévision digitale bi waxtaanee njàngale, sport, wérgu yaram, politique ak yeneen ak yeneen. Pour jokkoo ak ñun yomb na, suñu contact email contact@weeruwaay.com, téléphone 78 222 78 78. Bu leen fàtte ñu ngi ci Facebook, Instagram ak Twitter. Weeruwaay.com.